Ma yaa fireel Maodo bësal frein, wóor na yàlla frein neel Maodo ngi taar taar.
Ah, mais bëy yi ni ñuy def, xam nga bëy bu
Waaw
Waaw, defal ndànk
tax non non.
waaw, mooy teel cee nekk rek.
Maodo. Maodo, defal ndànk Maodo, xaaral xaaral xaaral, sama nijaay de, sama nijaay, defal ndànk.
Waaw, teel waa koy. Teel a fi mujj école sixième, cinquième, quatrième.
Oustaz Alioune Mbaye nee na nga ragal yàlla, message ma ngi nii.
Quoi?
Do Oustaz Mbaye nee na ma, nee na naa la wax nga ragal yàlla.
Non na mbay yee ragal yàlla yee.
Maodo ragalal yàlla, dañoo woor bëccëg gi ngay waxtaane lii ci kanam xale yi, lii bu doon télé 18 ans la ñuy def.
Déedéet, xa wuy ma, wuy ma.
Mais teel a fi mujj baaxul, teel a fi mujj day tax a teel a tële.
Waaw, loolu laa bëgg nga tekkal ma ko. Télé fi ma jëm mooy lan?
Teel a fi mujj mooy ni bëy yi def naan oh di xaw a kii noonu.
Punch tàngal bégee ndox mu sell mii di waalo Orange ak AME ñoo leen di may seen émission Suukaru Koor.
Suukaru Koor ñëwaat na ni ñu koy defee bés bu ne. Tey la talaata 26 ci weeru avril 2022. Ma leen ko doon wax sànq, saa su ne waxtu wi ñu àndandoo ak Hadj Maodo Faye ak Mbacké Sylla ci li nga xam ne moo di actualité du jour, daal di ciy fas yéene waxtaan ak yeneen thèmes yoo xam ne war nañ cee mën a débattre. Li ma jaaxal nag mooy fan yi sama gars yi dañoo juboo lool, xaw ma koor gee leen jàpp, xaw ma daal fi dañoo amatul, da ngeen a amatul xanaa réserve, kii réserve yee jeex doole yi.
Non, maa jubal rek.
Yow la.
Waaw, man boo wax xam nga nit ñi dañu ma dul déglu. Bu ngeen déggee nu ne jàmm am na, ci Maodo Faye la tàmbalee. Mais saa Bawol yéen mës ngeen a gis fii Mbàkke mu waxu jàmm saa Bawol seen digg non nañ na dëgg rek tax ñuy wax.
Comme yaa jubal, yaa daan dëngal kon.
Déet, man ci laa dëkk.
Ah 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 ah, yaa dégg
Dégg
Ah, yaa daan
olof.
nga, non xam nga non dafa daa bëgg a sama wax ji waaye mënu ko.
dëngal moo tax moo tax. Ah déet, yow yaa ne yaa jubal moo tax jàmm am.
Non dama waaw maa jubal ma non ma non maanaam bu jógee da nga ciy dégg maa nekk ci njub rek.
Kon man ca fa ma nekkoon rek laa nekk, yow yaa jubal. Mais jamono yi ñu daan ñàkk déggoo yaa nekkoon ci ndëngal.
Déedéet, booba da nga am yow mosoo dëgg, yow mosoo jub, yow da ngaa mos a jub. Xam nga nit sax dana dëgg ñu koy wëlbatee ko def yëf, yow da ngaa mos a dëng nag naturellement yow. Léegi nag man su ko defee ñu ne waaw sëñ bi Mbàkke moo fi wax lii nanga, mais sa waay nañ ma bàyyi ma mel nii rek ba ci kanam.
Arrêtel,
Ah, gis nga li may wax ak ni beneen na ko arrêté
Du la ñuy wax war na laa arrêté. Kilifa ko toll ni yow,
arrêtel Maodo,
mu ne
kilifa ko toll ni yow mën naa la arrêté.
kilifa gu toll dégg nga mu naan ma arrêté, xam nga li may wax nga nii.
arrêtel bal si
Waa léegi man
Tooñ la.
caaxaan yii.
maa ngi nuyu saa Bawol, nuyu ma Mbàkke de, saa Bawol laay nuyu, saa Bawol
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
sa comme
Waaw, man xam nga saa bawol gi moom ci tur yi ma neex la bokk.
ah
Dama bari ay tur nag, mais saa bawol moom neex na ma.
ah waaw saa Bawol kon ñu ngi lay nuyu di nuyu Bawol Bawol yëpp.
Waaw.
Waaw, di nuyu Bawol Bawol yëpp, waaw tawarkàlla, di nuyu ñi ñuy déglu taximaan yeeg ñëpp rek tawarkàlla.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax Hadj Maodo.
Acca bokk.
Sëñ Mbacke,
Waaw, di ko nuyu, di ko jaajëfal ci jubal gim jubal ba jàmm am rek. Di ñaan yàlla mu saxal ko ci.
Ah li may wax nga nii, xam nga li may
Gannaaw boo jubalee jàmm am, nga jubal ndax jàmm am.
ndax moo doon dëngal
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu Maria ragal koor.
man mii?
ah déet waay
Waaw, lii am ci kulus yi bu ko gaa yi gisoon xam ne da ngaa ragal koor.
Man jàmbaar laa de.
ngay nelaw rek.
Ah waaw, ah laajal gaa yi, danaa wax ñu filmer, danaa wax ñu filmer la, danaa wax ñu filmer la avant émission bi.
Ma ne la li may daj walaay
Koor nag moom Mbàkke loo ci mën a dégg.
Waaw.
Gaa yi fi ne waaye ñeme ko dañuy kii rek, waaye ñeme ko bariwul.
dama ragal koor.
Ah yow kay da ngaa ragal koor yow rek.
Maodo, li may daj ku ko dajoon di nga nelaw di.
Ah waaw waaw
Waaw, da nga nelaw waaye nag it da nga ragal koor it de.
Waaw, d'accord, ba tey ba tey di ngeen tax ñenn ñi am lu leen neex rek, yenn xalpulaar yi dinañ am lu leen neex fi
yow kay comme gars yi neen da ngaa ragal. Ah mais
Ah, en tout cas, en tout cas
mu ne nii bu ñu leen déggee.
moom kay doy na war.
daal
Maa ngi lay nuyu Mbacke.
jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu sëñ Ngañ. Sëñ Ngañ ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, sëñ Ngañ Fall.
Kii ngañ fa
Waaw, sëñ Gañ ma naan ku muy waxal yow xamoo sëñ Gañ.
Moom xam na Ngañ Fall, xamoo Ngañ Maodo de mooy jaxate.
ngañ na mooy Demba. Ah mooy laay.
Alaaji Moodu ma ca kër ga mooy Ngañ Fall.
Ah ngañ, ah ngañ da luñ ko xam noonu la.
Ñoo ngi nuyu Ngañ, Ngañ ñu ngi lay nuyu waaye ragal koor ah.
Gis nga de, ayca mu ngi noonu, Mbacke Sylla ngi noonu, jërëjëfati. Mu ngi noonu saa bu ñu xëyee itam xool Sud Quotidien li nga xam ne moom la xëyee tey. Mu ngi xëyee protocole d'accord And Gueusseum bi mu signé ak ministère de la santé. Mu nekk le temps du consensus, une plateforme de 17 points paraphés, une question du régime indemnitaire intégré dans la plateforme de 2014, des points de convergence trouvés sur l'épineuse problématique des plans de carrière. Mu nekk And Gueusseum nga xam ne keroog Mbàkke mu ngi leen naan dañuy gësëm rek, waaye daal dafa mel ni gësëmu bii yoon bi 48 heures yi ñoom bokkuñu ci.
Waaw, gerew bii nii moom waaw bi ñuy amal ñaari fan yi ñoom bokkuñu ci.
Maodo, bii nii bi tàmbali tey ñoom bokkuñu ci. Mhm,
Waaye nag lii ñu dajee ak Abdoulaye Diouf Sarr ba waxtaane ko, am ci tomb yoo xam ne yii juboo nañ ci lu mel ne xam nga ay régime indemnitaire.
mhm,
Loolu mooy ay daanaka ay ndàmpaay mën nañ ko duppee noonu. Ak itam li nga xam ne dafa jëm ci seen carrière, loolu lépp njariñu fajkat yi la.
mhm,
Waaye nañ bàyyi xelit ñi niy faj. Loolu man xam nga ñoom wax naa ko fi keroog, grève nañ waa ànd gësëm, am nañ sañ-sañu grève ndax ab syndicat lañ dañuy liggéey.
mhm,
Mais lii fukki point jo tomb ak juróom-ñaar yi bu ñu leen ko defalee ba noppi, ñoom nañ wëlbatikuwaat nag li leen askanu Sénégal yépp di joxañ ñu fexe ba loolu nu bañ koo gisati.
mhm.
Ndax booy waxtaan ak kilifa mu ne lii nangu naa ko, lii nangu naa la nga doon, parce que affaire 2014 la woon.
Waaw, 2014 la woon accord yi bi nekkee plateforme de 2014.
Accords yi c'était en 2014, accords yi nga xam ne jotoon nañ ko ak gouvernement bi. Waaw, 2014 ak léegi lu mu gàtt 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 léegi mat juróom-ñaari at mbaa mu ëpp ko.
Mhm, mhm,
Léegi nag comme léegi dëkk nañ ba ci 2022, ñu ne déet, am tomb yu bari yoo xam ne gars yi paraphé nañ ko, signé ko pour doxal ko.
Mhm. Mhm.
Léegi ñoom nañ delluwaat gannaaw xool bi astu soxna mi faatoo ca Louga, nan la askanu Sénégal def. Ñu jàngat ca loolee seen bopp.
Mhm. Mhm.
Donte sax am na keneen ko faatuwaat, mais loola ndax benn bi mën nañ ko boole mu nekk benn ñaar yi. Ñu xool ba xam ñoom est-ce que lii ñu def buñ fi jógee ba duggaat ci seen bureau yi loolee daañu ko doxal waaw wala déet. Parce que geraw neex na lool, waaye askan wi tamit gis ci seen bopp it ne ñii kat bi leen gouvernement bi ban waxtaanee gouvernement ba léegi, parce que nag li ma gis ñu kaas ko fi yëpp benn malade bokku ci de.
Mhm.
Ñoom pour ñoom jàpp nañ ne gouvernement bi moo yore maanaam luy faj nit keeg yooyu, d'accord nañ ci loolu sax ba tey.
Seen bopp waaw.
Waaye ñoom itam bu dul ñoom it kii wopp dëgg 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 du faju, donte nag bérébu fajukaay ba war naa ami jumtukaay.
Mhm.
Li ñuy wax plateau technique bi defaraat ko bu baax a baax, plateau médical bi baax, loolu gouvernement bi ko war a def te njort naa ne ma ngi koy def. Donte nag ñoom it war nañ leen a xobas ndax lañ ca war a def it des na, hôpital yi dañoo feebar.
Mhm.
Waaye moom ñoom ñii itam buñ gréwee ban defee leen lii ñit li tax ñoom coow li na kur nañ fexe ba loolu bu mu leen dalati.
Buñ ko gisati ci ñoom.
Waaw kay, looluy dëgg.
Mbacké.
Waaw, moo tax seen grève bi am solo lool.
Mhm.
Ndax gannaaw du lu bees, lu yàgg yàgg la. 2014 la Maodo wax léegi ba nëga ni daa mel ne ñiy grève ak ñii ñi taxaw di laaj seeni àq dañ dul waxante dëgg.
Waaw, mooy plateforme bi waaw. Mhm. Mhm.
Maanaam léeg-léeg wax li nga man te dogu ci, ñi xam ne lii nga man nga def ko, li nga mënut nga ne mënoo ko.
Mhm.
Gannaaw état moom am na sañ-sañu la mënut mu ne mënu ko, ba noppi santaane la man, ñi ko def mu fay leen, ñi ko deful mu teg leen i daan. Dañoo war a àgg foofu, bu ko defee ñu noppalu.
Mhm.
Waaye bu fekkee li nga leen di dig defoo ko, yow miy état da nga leen koo dig ba pare ni leen naxee mbaay, da nga leen a dig ba pare di leen ko reporteel.
Mhm.
Ñoom bu ñu deful li ñu war a def, doo am courage su man leen a sanctionné.
Mhm.
Li ñuy wax ni yëpp naan nit ñaa ngi koy jàmbat ci hôpital yi, di ko jàmbat ci fajkat yi. Su fekkonte ne fajkat yi dañ naan liñ ñu war a defal lépp defal nañ ñu ko, ñun ñu gis ne ñoom li ñu war a delloosi ci askan wi delloosi wuñ ko ci askan wi. Kon état bu leen di sanctionné du jar sax muy sol ay gants wala muy wut sax benn motif pour dal ci seen kaw.
Mhm.
Waaye ñoom tey boo jógee ne parce que fële ci asu soxna bañ dalee ci seen kaw dañoo wax ne seen hôpital ba nañ leen war a taxawoo taxawuñu ko, dañoo manqué nangam, dañoo def nangam, dañoo def nangam, dañoo def nangam. Bu jumtukaay yi matut ngay xaar résultat bu rëy, day am jafe-jafe. Moo tax état ci boppam yëmut ci médecine bi dongu wala boog ci santé dongu, waaye ci lépp lu mën di doon ña ca nekk nga xamante ne daa am lu ñuy jàmbat ci kanam état.
Mhm.
État war naa am dëggu wax leen li mën a nekk. Parce que itam bu ñuy laaj mel mbir, xam nañ li mën a nekk, xam nañ li mënta nekk.
Waaw. Mhm. Ak li mën du nekk. Mhm.
Doom yu ne bu ñu taxaw woon seen baay ca kër ga ne baay dañoo bëgg di lekk ganaar bis bu set, dañoo bëgg di lekk nangam bis bu set, te baayam xam ab salaire am ni mu toll, xam li koy dikkal ni mu toll, day wax ne lii kat ba ñu ma ko, waaye lii ak lii ak lii moo am.
Moo ko mën. Mhm.
Léegi nag nañ wax nit ñi li mën a nekk, buñ leen ko waxee ba noppi nag te defuñ ko, état itam am courage bu toll.
Mhm.
Nit ñaa ngi bëgg liggéey bay bëgg a dee, ñi jàng am ay diplôme ñoo xamante ne dañoo toog, ñenn ñi jàng wàllum santé gii, ñenn ñi jàng leneen ba noppi toog, kenn xamul nu mu toll. Nit ñi itam bëgg nañoo liggéey yi, waaye maslaa bi di santa sante, loolu mooy li nga xamante ne population bi ñoo ciy bëgg a dee.
Mhm.
Gis nga grève bi ñu defoon bërki démb, ñi xëy suba dem hôpital ñibbi waat ak loxoy kese, kenn xamul nu mu toll.
Mhm.
Jigéen ñu wérut ñi nga xam ne man xam naa leen, ñu dem consultation fekkuñu fa ñu leen consulter, kenn xamul nu mu toll.
Mhm.
Loolu warut woon a am benn 24 heures lu dul ne état réglé na ko bonne fois pour tous ba nga xamante ne loolu noonu jeex na.
Waaw. Mhm.
Loolu warut a répété wu waat.
Mhm.
Ñu nekk fi buñ toogee suba ñu ne grève nañ, ñii bàyyi nañ, ñii jàpp nañ, ñii nangam nañ, ci loo xam ne dañuy toog ci table nga wax li mën a nekk, digee li nga man.
Warul amaat. Mhm.
2014 ba nëga ni bu doon li nga man ngay digee, li nga ci man nga def ko, li nga ci mënul nga wax ko wax ju leer, kon duñ am problème bi ñuy dund tey.
Te ñoom itam ñu bokk ci nekk ci santé bi, ñu xool naka la ñuy def ba àndandoo doon benn say.
Non, xam nga ñoom sax xam nga collectif bi bokkul ak gars yi.
Parce que am na ñuy grève tey, collectif bi ñu ngi grève tey.
Waaw, bokkuñu. Xam nga ñoom ñaari am na yeneen ñaari mbootaay yu kii ah. Parce que collectif bi grève tey jii bu ñoom Cheikh Seck bi su ma juumul bokkul ak ñoom bu ñoom ànd gësëm bii, ndax ànd gësëm waaw Cheikh Diop, Cheikh Diop je crois.
Cheikh Diop, waaw, defe naa Cheikh Diop la, Cheikh Diop la waaw.
Ànd gësëm bii bu mba ñoom Mballo Dia Thiam bii bokkuñu ak ñoom lee.
Mhm. Mhm.
Te pourtant ñoom Mballo Dia Thiam ñii ñi ngi nii ne dañoo bëgg a def sitting pour jàppale ji sage-femme yi nekk fële ca Louga ñu war a atte.
Mhm.
Ah moom kay réew mi moom ko ci xoolal de.
Waaw, xam nga mbir bi boo ko xoolee yàgg yow doo xam sax fooy féete.
Mhm.
Te dëgg-dëgg ñoom nag d'accord nañ ci ñu jaarale yoon yëf yëpp, ñoom wax nañ ko ñoom ñii yoon bañ a féete fenn. Waaye yoon moom yaakaar naa ne def na enquête ba noppi. Xanaa xamuloo ne man affaire justice du ma ci dugg, mais képp koo gis ñu enquête ko ba pare bàyyiwuñ ko mu ñibbi, am na lu tax.
Am na lu tax.
Waaw, kooku moom ko ak tooñ yéegul foofu moom.
Mhm.
Ak tooñ moom yéegul foofu ndax da ngaa ñëw ñu lay déglu. Yow dañ lay déglu nga indi sa version, te ki lay déglu fekk na moom avant mu lay déglu am na lu mu téye di ko xool.
Mhm.
Loolu kenn amul benn ki amul kenn kuy déglu ci juge.
Mhm. Sañ-sañ téye la noonu waaw.
Waaw, fekk na moom dafa ñëw rek na la Mbàkke si la kaay ma déglu la rek, déedéet, fekk avant mu lay déglu moom am na lu mu yore.
Am na ay élément d'enquête waaw.
Léegi nag tel waaw, élément d'enquête boobu nag yow bala ngaa dem moom da la koy woon ne la lii ak lii yow fekk lii moo tax buñ la fa téye am na lu tax. Léegi nag ñooñee nga xam ne ñoo nekk Louga, Xaw ma lu ñu, en tout cas am na bakkan bu faatu, yoon a nga leen di topp, yoon dana def li mu war a def rik, waaye la yoon dogal ñoom nañ ci ànd ñoom it.
Waaw.
Waaw kay, parce que tamit xam nga comme dañoo tàmbali xaat bisimilah rek ñu tàmbali manifester di sitting fii nangam nangam, dañoo kii ñoo bu leen ñu dem fay di def ay kenn xamul. Bu fekkente ne léegi yoon dogal na far dogal bi nekk loo xam ne dafa dal ci bopp ñi nga xam ne ñoo sàggane asu soxna dafa am ay mbokk. Ba faatu am ca, bu yoon nee nañ leen tëj wala ñu kii bu kenn wax.
En tout cas suba la.
Parce que tamit réew mi dafa naqaree lijjanti da nga kii ñu génnaat fii naan fii la nag yi jaar, déedéet.
Waaw.
Waaw, loolu yooyu yëpp mooy ci ñàkk a jël say matukaay ni nga ko war a jëlee rek. Xëy na ñoom contexte bi ñu defee seen grève bi moom mat naa xoolaat, ndax bu doon dañ koo def laataa bakkan di rot, da nga naan ñii bëgg a liggéey moo tax ñu def ko, maanaam dañoo nañ ma baal, dañoo manqué ay jëm ay moyens, dañoo bëgg ñu teg leen ci condition yu baax, ñu bëgg a grève ndax ñu jàppale leen noonu. Waaye ginnaaw ñi ngi ko doon sooxaale ba bakkan rot, ay jafe-jafe am, ñoom ñu am bët bu ñu leen di xool. Léegi boo ñëwaatee di grève dara wala nga di ko laaj, day mel ne da ngaa bëgg a yor wone sa doole, maanaam sa doole si doole ji nga am, parce que réew mi am paj dafee matut, doyut sëkk. Buñ grévé nag mu gën a tee feeñ.
Wallaay mu gën a métti.
Li sëñ Maodo di wax ni tey jii bu ñëwoon dañuy àtte wala ñu def dara, ñu xëy suba ñoom ñëpp fas seeni loxo. Xam naa démocratie daal mooy affaire boo xam ne moom léeg-léeg mu baax ci ak wet, waaye léeg-léeg mu soof ci ak wet, léeg-léeg mu metti ba nga xam ne kenn xamul lan la, ndax day mujj yàgg kenn ku nekk rek sañ ngaa samp sam ndënd nu mu la neexee, ba day mujj état day ne ci diggante bi, te état wërta faible.
Day niroog anarchisme. Day dem ba mel ni anarchisme.
Te ñun suñu yi dañ dem ba mujj yàgg justice day faible, pour mu jëf liggéeyam problème la, parce que xeetu santaas lay doon digganteem ak population ba nga xam ne day bàyyi ku mu waroon a jàpp, day jàpp ku mu warul woon a jàpp, ndax loolu lépp gouvernement bu ñàkk a taxawee ni mu war a taxawee ci secteur yi, loolu moo waral loolu.
Moo ko waral. Dafa dem nañ ba fi mu nekk nii sax, suba incha allah ñoom ci la ñu war a taxaw, ñoom soxna yooyu ñu téye woon foofu, ñoom agent yi foofu. Suba incha allah la ñuy taxaw ci tribunal. Xam nga santé bi ñu ngi wax ba nekk ci seen grève yeeg yooyu ba fàtte ne li ñuy wax sibiru mu ngi ci réew mi ba tey. 2021, 91 537 cas de plus recensés, waa Sud Quotidien ñoo ko bind ba tey. Ci réew mi moo di paludisme bi dañ ko fàtte ndax Covid 19 beeg yooyu, mais sibiru baa ngi ci réew mi ba tey. Ramadan bi itam wax nañ ci, waaye itam CEDEAO ak Sénégal, le Sénégal se joue-t-il de la CEDEAO? Loolu mu ngi ci biir Sud Quotidien. Mais dafa am leneen loo xam ne dama bëggoon tey ñu waxtaanee ko nag, parce que sànq Maodo daf ma koo junj, ma yurndu ko te mu jëm ci ñun jigéen ñi, ñun soxna yi, parce que dañu gis ne am ay enquêtes yu wane ne jigéen ñi de plus en plus dañuy gën a bañ a di am njaboot bu bëri pour maintenir seen yaram daal.
Dëgg.
Waaw, xam nga
Amanatu, je te fais un gros coucou, ma chérie.
waaw, xam nga ay études ñoo ko génnee, ah lu maanaam ay études ñoo xam ni seen xam-xam dafa jëm ci comme démographie ak ñooñu. Askanu Sénégal bi ni ñu toll ak yooyu ñoo ci wax ne daal gis nañ ne diggante 2020 2021 ba fii ñu toll nii ak at yi ñu génn sax am na yu ko gën a sori tuuti, nit ñi nan daan amee doom régulièrement di wasin wi, wasin ci boppam moo wàññeeku. Waaw, li wolof naan wasin.
Aussi na wàññeeku.
Waaw, loolu
Waaw, wasin wàññeeku na. Loolu sax loolu jërul sax xayma moo booy dox nii sax da nga koy xam.
ah déet ne wala sax ku ne wala ku ne xool ko ci seen kër rek.
Waaw.
Nañ ko xool suñ kër, ndax ñun ñi ngi ngénte ni ñu doon ngénteem déet.
Waaw kay, waaw.
Góor gu tëlewut dara dalu la, 3 at yu ne war ngaa ngénte.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Góor gu tëlewut dara dalu la nga yore soxna, 3 at yu ne war ngaa ngénte, 3 at yu ne war ngaa ngénte.
Waaw, ngénte yi ngénte. Waaw kay, ngénte moom ngénte moom raar na léegi. Bu yàgg nag ñun dañuy wax da ngay mar.
Xale bu ndaw ngay gis amagul 40 ans mu ne ngénte naa li may ngénte ba pare. Yow kañ nga taam?
Waaw,
Yow tàmbalee guddi, tàmbalee guddi, ñaari yoon nga fi ngénteegul ni ngénte naa ba pare.
léegi kee ngénte na ba pare kiit.
Mbacke rus naa la nag.
Waaw,
Mbacke, kañ nga gëj a ngénte?
Bu yàgg na, man kenn xamul kañ laa gëj a ngénte.
ah yàgg na.
Moo tax bi mu waxee loolu sama xel ni ci yar bi ngénte kay ma të.
Ngénte moo amatut léegi nag. Léegi ñaar am na, soit jigéen ñi ci seen bopp comme ni ko gars yi ñoom ñoo ko bind. Ah léegi maanaam wasin moom jigéen ñi daa mel dañ cee tay, ndax comme li ñuy wax dañu bëgg a defar seen yaram benn. Également am na ci ñoo xam ni problème de travail, maanaam liggéey bi ñuy def, seen emploi bi ñuy am mooy bokk na ci obstacle yi. Am na ci ñoo xam ne ñoom ak njaboot ci boppam.
Lañ ragal ay sars lañ ko def sars.
Waaw, moom la ñu ragal rek daal. Loolu nag c'est psychologique, c'est dans la tête. Wuuteeg sunu maam yi fi nekkoon démb ak barki démb. Léegi nag ñun bu nekkee xale naan saa yaa ngi marqué ji polo, marqué polo mooy dem ngénte quoi, dem lekk laa xam nga, dem ci da ngay dem giro quoi, giro.
Waaw, dem ngénte, waaw, dem lekk laax, waaw.
Alors man de Dakar xaw ma ngénte ngi fi amam déet, man wóoruma, parce que xam nga Dakar moom yàgg na ay ëpp na di wax damaa gëj ay dégg comme man ngénte sax, baatu ngénte sax dama ko gëj a dégg.
Gëj ngaa dem lekk laax.
Moo
Ay da ngay dégg bon ay clinique la ñuy dem, bon daal fay daje ñetti nit, ñeenti nit, te clinique boobu sax léeg-léeg bala sa beneen xarit ne la waat maa ngi ngénte. Xaw ma nag ñun ci suñu bopp ñoo ko def bon sciemment pour xaw ma lan, pour wàññi njur mi voilà. Man daal xaw ma, waaye nag li wér moom mooy booy ci yëg-yëg njur mi moom wàññeeku na.
ah waaw, moom de
Xaw ma nag sabab yi lu ko waral, xaw ma lu ko waral.
Yow de njuufeen dinañ la ñori ndax laax ba
jërul sax jërul sax jërul sax ay enquête ak ay
Ah non, waaye njuufee ni kat bay ba ñu summi ma, waaye laax mu amatut.
laax amatul.
xool ak enquête yi yii nii.
Jëru ko, jëru ko.
Xanaa xëy na mu gën koo jox dayo rek ñu mën koo làmp di ko daj.
Waaw, mais ah man day
Waaye daal li may wax daal, ku ko natt ci ñu baree bari dañ xam ne ngénte yi góor gu dara dalut moom nga toll ci ngénte, Ba jamonoy baax 3 at yu ne da nga ngénte, wala sax 3 at yi mooy maximum. Nga xamante ne bu nàmpalee 2 at, at ak nangam lay nàmpal, feral noppalu tuuti, daal di wannaat lor.
Hmm. Waaw.
Waaw, bu amee 3 at yu ne nga ngénte ba ngay màggat da ngay ngénte.
Xam nga loolu nag, gis nga Mbàkke li nga wax nii, jigéen ñi xam nga boole ko xel lu ñuy wax, danaa ñun duñ ay machine.
Loolu moo amoon.
Waaw, ñun nangam ak nangam, parce que góor ñi dañoo bëgg lu yomb, ah nekk fii di pàcc pàcc rek.
Waaw, léegi loolu laa bëgg a wax.
Noonu moo boobu sax la gis de pàcc pàcc.
Pacc pacc, waaw.
Waaw.
Déedéet, même ñoom sax buñ la ko même ñoom sax buñ la ko waxut bay am doom, bay buñ la ko waxut bay am doom, seeni xarit ñooy ñëw xase leen loolu.
Mais nag am na góor yoo xam ne aussi bëgguñu ay doom yu bari de.
Waaye yow loola dal nag looy mel ne muus.
Yow waaw, doo sàkk pexe, waaw, doo sàkk pexe, maanaam demal planifier wala ah yow doo jël say bu matul sa waa ji dof la de, da nga bala fay déwénati xoolal léegi nga màggat fi, c'est-à-dire que.
Waaw, doo sàkk pexe. Bañoon a am doom moo nekkoon problème. Léegi nag am doom moo nekk problème mu nit ñi.
Oui, c'est le contraire maintenant.
Léegi bañoon a am doom bu njëkk, maanaam am benn doom wala dara nga naan jabootuma, nit ñi di la wax nga faju ji, nga def nangam, nga def nangam. Léegi nag règle bi mooy am ñaari doom bàyyi, wala am benn doom bàyyi, nga xamante ne njaboot moom waxatuñ ci dara.
Ah,
Loolu nag dafa am lu ñu ci yóbbu.
Hmm.
Loolu daa mat a xool lu baree bari.
Hmm.
Fi mu nekk nii, ki am ñaari doomam day am jafe-jafem njàng. Fi mu ni problème mu jàng lay am. Maanaam tey bu fekkoonte ne danaan sax école gouvernement la ñuy jànge, moom day xalaat temps bi muy def ci xale yi. Bu xëyoon tey war leen a yóbbu école, bu demee war leen a jëli, jànq bi ci kër gi war leen a toppatoo, ñëwaat ci dëkkuwaay bi ci kër gi.
Mhm.
Kër gi ñaari néeg la wala benn néeg la ak saal wala ñaari néeg la ak saal. Bu amee ñaari doomu jigéen ak ñaari doom yu góor, léegi tey ñu màgg, dëkkuwaay bi daal di poser problème ci moom. Yu baree bari yoo xamante ne,
ay
Dund bi ñëwagul.
waaw, voilà, yu baree bari yoo xam ne dafa jekki-jekki dab ñu par rapport ak bu njëkk ni nga xamante ne noonu lañ doon dundee ca fañ doon dundee.
paramètres yu bari, waaw, dañ koy calculer.
Loolu dafa jàppandi woon ci ñun. Bu fekkee ñun ñi nga xam ne ba léegi ñi ngi ci dynamique boobu mag ñi nekkoon, nga xamante ne daanaka système mu daara ngay dund, amoo problème boobu, parce que yow moom xalaatoo sax ci loolu. Waaye dafa am koo xam ne moom day jàpp ne li conscient, te loolu am na tuuti vérité, mooy sama njaboot gi damaa war a xool seen avenir.
Mhm.
Gis nga xale bi juddoogut, nga bëgg a xool avenir am ba muy am bac, ba muy am 40 ans, war a xool loo ko fi bàyyil. Te yow bàyyi luñ la fi woon dara, yow loo xamante ne ni mën nga cee sukkandiku, nga bëgg ko fee bàyyil ay millions, bëgg koo teg ci yenn conditions yu baax. Loolu nag benn dala ciy doy wala ñaar, yow mi xam ne loolu nga bëgg a def, parce que mënoo régler ñett wala ñeent. Ku mel noonu foofu lay toll. Bu dee ci cadre jigéen ñi, ñoom bu njëkk seeni rôle dafa limité woon. Rôle jigéen ci kër gi moo nekkoon toog ci kër gi, sëy, am njabootam, yar leen, njaboot gi màgg di gis seen yaay.
Mhm.
Lu tax ñun réew mi, ñun ñëpp suñu yaay yi lañ gën a bëgg suñu baay yi?
Mhm. Waaw,
Mooy réew mi ñu ci ëpp seen yaay yi ñoom la, parce que li tax mooy yaay yi naka jekk ñoo mas di gën a jege baay yi doom yi.
ñoo leen yar. Mhm. Mhm.
Yaay yi ñoo mas di gën di jege baay yu baree baree bare ci réew mi, seen loxo jotul woon seen ginnaaw. Mais yaay yu baree bari ay jàmbaar lañu woon ba li baay yi amul woon daanut feeñ.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaw, daan nañ ci muur mbalaanum kiiraay di taf yëngal, maanaam di taqale ba doom ji yaayam lay gën a jege, maanaam yaayam lay gën a amal.
Et puis naturellement sax noonu la, souvent sax la plupart noonu lay demee quoi.
Voilà, naturellement, voilà, noonu lay demee. Léegi nag bi ñu séddoo taas yi ne ko pàcc ci digg bi, yaay ji mooy njëkk a xëy baay bi, wala ñooy xëyandoo, ñooy wàccandoo ñëw ci kër gi. Xale bi nekk benn kii boo xam ne dafa widd moom, ne ci diggante bi ne cumm, ñu koy paasante. Léeg-léeg sax am na ñoom dañuy ay loo yóbbu xale bi mu jàngi, maanaam semaine bi bàyyee koy yóbbu, bii paa yaa koy yóbbu, bii paa maa koy jëli, léeg-léeg jànq bee koy jëli.
Mhm.
Kooku nag am ci ñaar ak ñett day doy sëkk. Bu fekkee nag dañ koo teg ci yoon rek nam daan dunde bu njëkk, bu boobaa am ci treize moom wàññiwul dara, ndax da nga leen mën a seere.
2000 13.
Waaw,
Waaw, looy tiit treize.
xam nga ñaara mënuñoo ànd, ma donte am xel a koy doxal. Gëm yàlla gu mat sëkk ak calcul yu bari mënuñoo ànd.
Waaw.
Waaw, soit moom da nga ciy def sa choix.
Hmm. Da nga koy gëm, wóolu ko rek.
Waaw, gëm yàlla gu mat sëkk gu ànd ak wóolute ba noppi wëlbati ko calculer li ko gars yi comme ni ko Mbacke calculer waat yeneen i mbir, paramètres yooyu da lay gën a dofloo.
Hmm.
Te gis nga, man gis naa ñu toogoon ay jigéen te ñu ma xam, toogoon benn instant ñu ne ñoom dañuy dem planifier ndax bëgguñu am doom moment bi, dem ba bëgg caa génn am doom, suñ borom dikkaat mu tëleen, mënatuñu am doom.
Mu tëleen. Mhm.
Dëgg la, loolu kay moo bari.
Ba aka bari.
Xam nga fi mu ne sax Maodo, dogguma la, question yi lay dikkal ci koor gi nii di ñu dikkal, da ciy bokk jigéen joo xam ne dafa planning ba weer wi gisu ci mbaax benn yoon, nan la kooram di demee?
Waaw
Nga xam ne fi mu ne loolu moom benn règle la boo xam ne 100 jigéen ñoo jël, mën ngaa wax ne la ca ëpp ñoom ña nga ca pexe yi ñàkk am doom. Dem ba mu yàgg nag nga bëggatee am doom, da nga koy dindi, yàlla bañ moom.
waaw, voilà,
Waaw, sa
Yàlla daal di déet parce que
Ñenn ñi
organe yëpp bañ, sa
waaw, parce que
di
organe yëpp bañ.
waaw
gis di am ay dérèglement, di am ay
Waaw.
waaw, ay dérèglement et tout ça, parce que xam nga lu koy waral mooy xam nga yàlla moom ci boppam da dul fo te du folu.
deux fois, waaw, deux fois règle ci weer bi, yooyu yëpp da ciy am. Déedéet.
Te itamit lépp xam nga maanaam am maanaam mbiru bakkan, mbiru bakkan, mbiru ruu indi dara mu ne lëng di dox di dem dem ba mu yàgg mu màgg, ba mu yàgg mu kii, yooyu da ci am yoo xam ne suñu borom képp dong cundum lam ca man nit mënu ko.
Hmm. Kéemtaanam la. Mhm.
Gis nga te nattu yàlla wala yàlla lim lay gàll. Gis nga benn góor gu mag mas naa ko wax ci rajo bi, daf maa mas a wax ne ma Maodo, yàlla mooy am xek, mooy am xek ma dëgg. Ma ne ko ci naan, mu ne ma jigéen ñi nangootuñoo boot.
Mooy xakim.
Pour nga gis léegi kuy dox ba boot roggante jànq bu boot ak mbootu.
Waaw, léegi dañ koy léegi sax dañ koy ŋàbb comme saak doom ji. Am na foo koy ŋàbb ni mu nekk saak amee nga ŋàbb sa doom di lëcc lëcc.
Waaw, léegi nag waaw, voilà, ŋàbb sa doom mel na sa léegi mais boot, xam nga boot amatul léegi.
Maa ko gis.
Suñu borom nag nattu leen.
Gàddu nii.
Waaw, ŋàbb gàddu sa doom nii ci rii bi téye mu ne ci poset nga téye ko.
Waaw, xam nga loolu.
Doom ci poset, waaw.
Xam nga loolu li muy firi mooy la fi woon nañ ko woon ni. Léegi nag ba boot amatul, suñu borom fexe na ba jigéen joo gis mu ngi dem mu gàll ab saak. Te ab saak moo gën a diis ab liir.
Waaw, seen saak yi lu ci nekk, Maodo?
Dara. Waaw, suñu borom a ko def, maanaam yow doo boot, yàlla na la saak bi doo ko fi bàyyi. Moom kay da ngay boot mbaa nga yenu saak bi rek.
Billaahi, jigéen ñi fonk nañ seen saak yi te rëy na de.
Léegi waaw, léegi nag loolu moo demaat tamit.
Xeer la moom.
Waaw, moo demaat nag ba ci moo demaat ba ci njur mi ngeen di wax nii.
Waaw, waxuma la de yow.
Gis nga doomu aadama am na sañ-sañu organiser boppam ci wàllu ay doomam ak yu demee noonu, am na sañ-sañu yar leen.
Waaw.
Jigéen ñi jàmbaar lañu lool, wante nag kantaan ak taxaw ci kanamu yàlla nag ne ko man lii ma bëggee am.
Mais dafa am beneen question bu buy ñëwaat, dafa am beneen boo xam ne moom jigéen ñi parfois dañu koy dund, parce que de plus en plus dañuy gis ay sëy yoo xam ne li nga naan suñu papa yi ay jàmbaar la ñu woon, noo mën a mel dinañ mën a nu doom yi macha Allah nu njaboot gi mën a toll ñu gérer ko, parce que dañu doon dem ak jom ak fula ak fit.
Ah mais loolu nag conséquences yaa ngi nii.
Léegi nag sëy yi dafa demeetul noonu. Jigéen ñi aussi dañuy ragal parfois, da ngay gis sa benn nit boo xam ne wala sa benn mbokk boo xam ne daa sëy am ay doom yu bëri macha Allah, njaboot xëy waaj a xëy na ko fa ñukk, bàyyi ko, abandonné ko ak doom yi.
Waaw, xam nga foo da ci am loo xam ne nii nag gis nga nag.
Yooyu tamit ay traumatisme lay doon nag ci
Waaw, xam
Waaw, loolu waaw,
jigéen ñi.
nga lee xam nga nag xam nga
divorcé de xale yee ci gën a loru ñoom.
Waaw.
xam nga nag leen la ci am tamit. Gis nga léegi nag sëy ba taxoon nuy wax démb ak bërki démb, en tout cas ci culture Sénégal amatul.
Sëy yooyu amatul.
Léegi collaboration moo am.
Góor ñooñu amatul, jigéen ñooñu amatul.
Waaw, collaboration, waaw, ànd nii ah
Léegi lan moo am? Collaboration. Waaw.
Ñu collaborer quoi, si ça va, ça va, si ça va pas.
Waaw, dégg naa sax ñu wax tubaab naan sama partenaire la am, loolu la ñu wax partenaire.
Waaw.
waaw, un partenaire, waaw, maanaam maanaam
Waaw, nga xam ne daanaka loolu la daal.
Ñu naan ils sont complémentaires quoi.
waaw, voilà,
Waaw, dañuy wax
Complémentaire
intercomplémentarité lay doon, kenn ku nekk mottali sa alors que
ok, genre
baax na, moo
loolu.
yooyu.
taxit li ñu dal di ñu dal rek.
Waaw kay, léegi nag
Ay nawle lañ ko, ay nawle lañ ko.
Ñun moom nurootuñ suñ bopp daal.
waaw, voilà, ay hybride lañ léegi, lañ doon bëgg mënatuñ ko, maanaam fan nekkoon newatuñ fa, te fan jëm duñ fa yegg mukk. C'est-à-dire que ñun waaw, dañuy nekk ci diggante bi.
Ñu ne ci diggante bi rek.
Loolu am na benn bindkat bu tudd, benn bindkat bi ci Hamidou Kane wax na ko ci Aventure ambiguë, maanaam ñun hybride la ñuy doon. Fii ñu nekk nii mënatuñoo, mënatuñ nekk ay tubaab moom ilaa yow mi diini, te it fan jëm ci tubaab yi it duñ leen mën a jot, ndax balañ faa yegg ñoom ñu nekk feneen.
Déedéet, déedéet.
Ñoom ñu nga feneen.
Waaw, ñu leen di yor te duñ leen jot ba faw.
Maanaam jógee nañ ci liñ doonoon te ñi ñi dàq duñ leen dab.
Waaw, te ni voilà, ñu nekk ci intervalle boobu nag. Léegi nag problème bi mooy naka la ñuy mën a sensibiliser yeneen génération yi di ñëw ba nga xam ne réew mi dafa am lu mu am. Ak a jafe, lu jafe doon lay doon, lu jafe, parce que ñi war a wax ñi ngi wax, ñi war a jàngale ñi ngi jàng.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais loolu Maodo, sensibilisation bi du jàll, parce que fi mu ne man même logement sociaux yi, bu ñu waxee ne état da koy tabax, bu ñu la wonee appartement bi muy tabax, as pokkoos lay doon soo xam ne man soo ma ko joxee ñemewu ma faa am ñetti doom nekk fa ak ñoom.
Mhm.
C'est-à-dire ñun li ñu am ci suuf am ko ci, am ko ci ndànd foy foy bu ñuy maanaam problème fu ma dëkk maag sama njaboot.
Tabaxeetuñu pour njaboot.
Voilà, ñun tabaxutuñ, maanaam daal li nga wax mooy li am solo. Dañoo jóge fañ nekkoon te àgguñu fañ jëm.
Waaw, te duñ fa yegg it.
Diggante bi ñu yem nag, li ñu dund dañuy say ci rabi jàmbur. Maanaam li ñu dund du doon suñu dundin.
Voilà.
Bu boobaa loolu daf ñuy dal. Beneen bi ci des ci wàllu bañ doom yu bari yi mooy divorce daf ciy posé lu bari.
Mhm.
Maanaam sëy léegi xamu lu xew, waaye sëy boo xam ne dañ cey dugg rek dema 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 dem ba ca cottite la te dara du xew. Loolu moom léegi da nga koy wàññi say baaraam. Ñi nga fi maye woon daaw jéeg ñëpp, ñi nga ci xamaat, ñenn ñi tas nañ, ñenn ñi ñi ngi ci ay jafe-jafe, ay benki ñenkey waaj a tas ne ci nangam. Léegi nag jigéen ji bu tasee comme day yóbbaale ay doomam, yóbbaale googu nag benn doy na ci wala ñaar.
Mhm. Waaw,
Waaw, yóbbaale ji benn doy na ci wala ñaar. Bu dee xale, bu dee baay bi itam, bu doom yi baree, bu àggee moom itam mënu leen a yor, benn doy na ci wala ñaar.
gis naa.
Loolu mooy fàtte li ñu war a fàttali nit ñi bu baax. Réew mi bari nañu fi ñoo xam ne tey maanaam teraanga ji ñu am ba noppalu, ay dooma leen noppal. Maanaam
Wallaay.
Waaw.
seenub liggéey noppalu leen, seenum njàng noppalu leen, dara noppalu leen, seen doom ñoo màgg noppal leen. Ñun loolu daa bokk ci li nga xam ne dañ koo gëmoon ci réew mi. Beneen bi ci def bi dañuy wax naan doom alalu yàlla la. Maanaam ñu nit ki gëme ko gëmin woo xam ne bu ko amee rek kontaan na. Moom li muy def mooy moom benn mérite la am. Mooy mu yar doomam ba doomam mel ni mu war a mel. Maanaam bu yaree doomam ba doomam pattut làggiwut, war a jàng mu jàngal ko. Li ci def da koy bàyyi ak yàlla, bàyyi ko pénc mi te xam ne dana ko noppal.
Absolument. Ba voilà, beneen bi ci tegu tamit, ñu bàyyi xel tamit benn élément boo xam ne bii nit ñi wala dañ koy faral di fàtte: nit it dana nekk góor te du am doom.
Léegi nag yooyu yëpp commencé nañoo sooxe. Waaw.
Waaw, voilà, am na ñoo xam ne nag yàlla moo tuddul ci ñoom
Waaw, surtout
Waaw.
dañ naan jigéen ñi bëggatuñoo am
ñu am ñu am ñu waaw,
Waaw, dëgg la.
doom, waaye góor ñi itam nañ lay wax ak ñoom.
Waaw, non,
voilà,
Ba pare nag man góoru Sénégal daa am lu ma jaaxal ci yéen Maodo,
comme ni muy amee ci jigéen rek.
waaw.
du yéen sax ngeen baal ma, góoru Sénégal daa am lu ma jaaxal
Waa acca garaaw.
Déet, boo nee góor ñi kay, boo nee góor ñi kay, boo nee nga ne
ci ñoom.
Fexeel ba génnañ ci góori Sénégal.
Góor waa góor ñi laa.
ba nga génne nu ci. Ah, xanaa noonu du ñu ay góor.
Ah, fexeel ko rek. Fi lañ bokk de.
Ah, ak a wóor ba baax na daal.
Boo ci génnee foo ñuy dugal? Da ngaa bëgg waa sàmm ji koy ñëw. Duñ ko nangu de, waxal leneen.
Waaw, sàmm jikko yi kay nañ seeti Moodu.
Waaw, d'accord, léegi góoru Sénégal benn problème la ñu am. Parfois da ngay gis kuy sëy ak nit, ñu dem jigéen bi amul doom, ñu ne jigéen bi planning, Jigéen bee jaasir, jigéen bee lii, te bu ñu waree ànd ñoom ñaar dem hôpital pour def ay visite ji, góor ñi dañuy bañ.
Waaw, léeg-léeg ñu bañ ko moom. Waaw, ñun dañoo rëy.
Loolu Non, loolu ak non.
Loolu nag complexe la wala lan la? Parce que pour ñun dañu jàpp ne góor daal moom du stérile.
Déedéet. Déedéet, warut a demee noonu. Góor ni muy feebare noonu la jigéen di feebare. La dal soxna si ba mënta am doom mën naa dal góor. Soxna si mën naa dem ci gynéco bi wala ku xam-xam màcc wàllu fànn boobu, mu ne ko yow amoo benn problème wala ma sa jëkkër. Lii waajib ci jëkkër ji mooy daa war a ñëw.
Dëgg la.
Du ñu dem de.
Waaw, bu ñëwul nag ñaar am na, soit bon na mbaa mu soxor képp, ñaar yi doo nga fi ne.
Rëy rek, rëy sax da leen koy def, rëy rek.
Rëy ak bon soxor. Et puis loolu faju amul tabu. Faju da ngaa dem, faju amul tabu. Da ngaa feebar, da ngaa dem mu ñu xool sa yaram, jox la ay garab ne la lii boo ko defee nanga, parce que am na ñoo xam ne ñii ndox bi yàlla nekkal ci seen yaram muy génn nam war a mën a woyee ba ndox moomee war a ak waa ferñeent, waaw, doole ji mu war a am ba mën a way noonu, am na ci ñoo xam ne suñu borom dogalu ko ci ñoom.
Waaw, maanaam ferñeent yi war a ne ci man yi ñoo ci war a nekk.
Amaana nag ci wàllu science, amaana xam-xam.
Développé na léegi sax
Waaw, mën nañoo laa jox yoo xam ne boo ko jëfandikoo xëy
Da koy
ay pilule, waaw.
na waaw kay, xëy na ndox moomu dana ko renforcer.
renforcer.
Boo ko bañee nag, soit yéene woo sa jabar njaboot, wala yow rëy nga rëy goo xam ne gi ànd gu ànd ak coxar la, mais loolu kenn du fab ku ñu la jox ngeen war a
Moo tax
De waxal ak yàlla, bëri na fi jigéen ñu lay déglu fi mu ne nii ñu ngi tàccu de, seen jëkkër
sëy nga def loolu du yoon, loolu c'est
Léeg-léeg nag léeg-léeg sax mu metti ci ku jigéen ki, parce que ci jamono jooju bala ñoo faju bay xam ku góor kee feebar ak feebarut, moom di dund gu metti lay dund, ndax mbokki jëkkër ji, moom ci boppam moralam,
nanguwu ñoo dem.
waaw, dañ koy joxañ, dañ koy.
parce que moom bu amee automatiquement ku jigéen ki li muy njëkk a jàpp mooy moom la. Moom loolu lay jàpp, moo tax li ci ëpp mooy njëkk a dem faju ji. Te buy faju ji sax boo jëkk bu moytu jëkkëram a ko yóbbu wala mu jox ko ne ko demal xooli sa bopp nag. Am na sax ñoo xam ne dañuy daal di am àgg ci dem takkiwaat beneen soxna te yow doo faju jeegun. Yow ku góor ki doo demagun xool sa
Naa
Ça c'est
mbirum yaram,
mënoo am doom de lañ lay wax.
non, ça c'est grave.
daal demaat wuti keneen. Léeg-léeg nag mu wut keneen far am, waaye léeg-léeg itam mu wut keneen far ñaar ñëpp toog fi te kenn du am.
Waaw, voilà, bu keroogee nag nga dem seeti sa bopp rek, nga dem seeti sa bopp.
Loolu mën na ci am. Voilà, léegi nag loolu ngay wax noonu da cee am beneen bi ci des itam. Xam nga bu njëkkoon sax ci wàllu ngénte, ñun far dañoo tàmbalee gut a ngénte far bàyyi. Maanaam li ma wax léegi, da ngay koo xam ne amagut 40 ans, waaye moom fasatut yéene ngénte ci àddunaam. Xam nga ne kooku xuma lu muy wax yàlla bu demee. Maanaam moom bu ñëpp meloon ne moom àdduna ci boppam moo dul am ay nit, c'est-à-dire mi ngi toll ci jamono ji nga xam ne ci la waroon gën di amee ay doom. Am ñoo xam ne nag bu ñu toll foofu sax ñoom dañ dut mënati far, dañ dut mënati. Xam naa am na lu xew léegi daal. Bu njëkk lañ daan gën a njaxlaf. Waaw, bu njëkk lañ daan gën a bu doon aw fos la da nga naan gën a alde. Léegi nag moom dañoo gaaw a nemm. Léegi doo xam lekk yi la, doo xam teel gee jëfandiku.
Maanaam doole gi dafa gaaw a dafa yomb kii léegi.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay. Léegi doo xam lekk, c'est ça, doo xam lekk gi la, doo xam gaaw gee.
Maanaam feebar yi ñuy wax léegi dafa gën a bëri. Impuissance bi yomb.
Non, ba ci gaaw a yëg yi sax, xam man fi mu ne dama xam nga léegi baal ma, léeg-léeg da ngay gis nit ñun la kii dafa feebar, man la tax mu feebar, mu ne moo gis jigéen rek tàqali kook sagoom.
Ah non, c'est vrai hein, parce que oui,
Man leen kooku moo wér pourtant. Góor gu ñoom Pabla yi, ay Cheikh Omar yii, buñ mënee yendu ci xale bu jigéen mu génnee ay awraam toog ak ñoom ba ngoon jot te ñoom yëguñu dara, ñoom ñi ngi yoom te yëguñ ko.
Waaw.
Waaw, ñi ngi tële te yëguñ ko. Góor gu toll ci góor am yëg-yëg nekk ci jigéen, jigéen ju mel ni mu war a mel te amoo benn yëg-yëg, benn yëg-yëg, ñi jàpp ne kooku moo wér. Yow mi am yëg-yëg gis ko di lox ñu ne da ngaa feebar, moo lay won ne dañ koo benn, dañ koo wëlbati.
dañ ko renversé, dañ ko benn. Xam nga très bien.
Ñooñu nag ñoo feebarut. Yéen ñi toog te amuñu benn yëg-yëg ne nemm bëgg a nekk ak soxna si ci kër gi, 6 weer nga nekk ak moom doo ko joxu ay, mën naa
Billaay billaay.
Ah non, ça c'est pas bon.
def ay jalt jaltam ñu ne nga tëdd di nelaw rek. Ñooñu ñoo tawat te yëguñ ko.
Non, ñooñu moom dañ leen a war a boole sax, boole ca faan gee. Xam nga ndax ne wopp, ah waaw, wopp dana nekk ci xel ak ci yuur di gars yi da ngaa fen, ndax loolu ne ci yuur gi mooy wàcc ci cër yi rek.
Fan lañ leen fa yóbbu? Waa dëgg la.
Xam nga dafa am nag tamit beneen politique boo xam ne bii parfois dañ koy fàtte, mais tamit bokk na ci élément yi tax itamit muy jigéen di góor ña ngénte yi di wàññeeku, doom yi di xaw a kii, mooy politique organismes internationaux yi di def sur la sensibilisation, ay jël ay prévention. Bëgguma leen defal publicité, ñi nga xam ne daal dañu nekk ci mbootaayu xeet yi, ñëpp xam nañ leen, nga xam ne ñoom dañuy wax planification familiale parce que nangam ak nangam.
Diminuer population bi.
Waaw, voilà, gars yi économistes yi nekk fële ci kaw naan ne léegi addina bi dans combien d'années, combien de milliards d'années dana am ci kaw suuf, nangam ak nangam, il faut ñu organiser naissance, surtout l'Afrique, Afrique pardon.
Waaw.
Bu ko defee loolu bokk na ci éléments yi tax tamit nit ñi dem googu ñuy dem ci borom xam-xam yooyu lee di def di jël seen ay protection, noonu laa ko mën a duppee entre guillemets. Loolu bokk na ci li tax tamit ëmb yi di xaw a raar, parce que dañ leen dañ ñoom seen communication boobu dañ cee piégé ñu baree baree bari ban dem ci.
Mais nag phénomène bi doy na waar parce
Teel ga cee dem baaxut, yéex cee dem it baaxut, waaye boo ciy dem itam war nga am loo yóbbaale boog du toog ci ñaari doom mbaa ñett boog door a dem.
que dëgg la de, en tout cas daal mu ngi nekk phénomène bu doy waar boo xam ne daal mu ngi jaxase kër yi, jaxase ménage yi. Jigéen ñi nag moom, ñun suñu problème mooy boo sëyee at wala 2 at gisuñu doom, ñu ne nga say xarit ak say mbokk, sa yaay sax boo deful naa moo la njëkk a wax ne la tee ngaa dem xool sa bopp,
Waaye nag
Xam nga
tee ngaa dem faju ji.
teewul, mais teewul
gis nga Mbacke dafa wax lu am solo léegi.
Jigéen ñi daal sonn nañ fii ci réew mi, sonn nañ de.
Gis nga Mbacke dafa wax lu am solo. Ñu koy ree nii fii nii nii, mais gis nga nit góor boo nekkee góor Da ngay ñaan yàlla sa ngóor. Góor dafa war a nekk góor, góor day góore.
Dëgg la de.
Góor pire day góore. Jigéen mënta nekk sa wet te yëgoo dara. Loolu man, loolu moom ku mu dal, bisimilah rabbil alamin, demal seeti sa bopp ci mais xaw ma, dama ni nekk sa wet nii te yëgoo dara.
Ñëw waxal waay. Nga ne lan Maodo? Nga ne jigéen lan? Déglu leen, déglu leen Maodo, nga ne lan?
Dama ne li may wax dafa leer. Non, non, mais attends, mais loolu am parce que kër yi da ngay dem ci kër yi, yow booy buñ la yóbboo TikTok, man de yóbboo TikTok.
Waxal, nga ne lan? Ah, yaa ko ragal de, yaa xalaat TikTok.
Non, man dama ne.
Man kenn TikTokuma, yaay wax.
Non, dama ne li Mbàkke wax, dama ne li Mbàkke wax ba toppal fële, dama ne li Mbàkke wax, xam nga yow.
Booy fixé leen caméra yi ci Maodo. Maodo, loo wax?
Non, xam nga dama ne.
Maodo, nga ne lan?
Non, li ma wax mooy góor day nekk góor te góor day góore.
Tey góor rek, waaw, waaw.
Loolay dëgg. Jigéen mënul nekk ci ab sëy ba noppi di souffrir, nga ni lëng-lëngaaral, ñu lay kobas ngay nelaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Doo loolu kum dal. Kum dal da ngay dem seeti sa bopp. Boo seetiwul sa bopp, yaa ngi exposé sa soxna.
dëgg la, dëgg la. Nga xam ne moom,
Wóor,
Yaa ngi ko exposé.
nga xam ne bànneexu sëy, même sax boo góorgóorloo sax bànneexu sëy ku jigéen ki da ko du jot a yëg.
yaa ngi koy exposé de, lu leer laa leen wax.
Ndax yow sa bopp xaw ma da ngaa tawat, xaw ma da ngaa stressé.
Waaw. Non, ay boo waxee stress la nanga, mais affaire bi combat la boo xam ne boo ci demee bul gaaw a dem, boo da ngay dem.
Waaw, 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 waaw. Mais développé ci domaine bii, yow domaine bii maîtriser nga ko, développé ci yow. Maodo, domaine bii maîtriser nga ko comme ni nga maîtriser international. Développé ci, développé ci. Nga ne lan?
Non, dama ne li may wax nii dafa, xam nga yow Mbacke, xam nga Saa Bawol, yow xam nga Saa
Maodo, nga ne lan?
Ay waay jile, ay waay jile, xam ngeen nag man maa leen dugal ci thème bi waaye
Bawol sa problème yow sa non, mais Saa Bawol xam nga donc boobu daara la fi mu nu bëgg a yóbbu.
wax leen nag góor ñi.
Waaw.
Non, daf non, xam naa ne feebar moom feebar la.
Wax nga dëgg, jigéen ñaa ngi souffrir nag.
Ah, mais loolu du yoon.
Non, Maodo ngi wax lu am solo ci loolu.
Jigéen da nga koy jox ayam.
Waaw, dégg naa sax yow sax xam naa loolu da nga ci mën a wax. Yow itam ñàkkul ngeen xam ci dara.
Ay kay moo jaadu. Eh
Waaw, lu mu doon toogal ni waaw.
Baal ma àbbu sa place léegi, maa toog sa place. Mais Maria, léegi jigéen ñi am na ñoo xam ne nee nañ duñ yëg bànneex ñoom, maanaam seen gars yi daal, ni ma ko waxee woon, këlëb këlëb këpp rek. Léegi yow loolu itam
non, déet déet, dañoo dajewul ak kuy man war a dajal rek.
xoolal soo say sibile léegi.
Ah,
Ay waay, man fu ma jëm lii lu ma ciy tontoo.
Non, Maodo ngi wax xam-xam, nga ne dañoo dajewut rek kuy.
kuy man war a dajal parce que am na ci yoo xam ne nag sëñ bi torkal la.
Kon léegi nous sommes des kuy,
Boo yar ay xar, man mii dama yari xar, boo yari xar sax kuy mi gën a alde foofu la jigéen ñi jëm.
mais nag kuy mi gën a alde doo ko bàyyi ci jigéen ñi toujours.
Déedéet, da ngay daa am nu muy tëddee.
Waaye yéen def leen nag
Waaw,
Daa am nu muy tëddee.
xaar leen, waa xaar leen, waa xaar leen, waa xaar leen, pause leen, pause leen.
doo ko bàyyi.
Yéen a ngi toj dëkk bi.
Acca nan kon nan dem. Déet, man
Ah, ban
Pause leen bi dafa
kay Mbàkke
dëkk lañ toj?
naan dama la war a wax,
mooy toj dëkk bi.
Li ñu
Mbàkke fi
man dama la poser question.
wax nii dañ ko war a waxtaane.
Mbàkke toj dëkk bi de.
Doo boo ko bàyyee ci jigéen ñi toujours
Kon góor ñi la,
Ah
dana mujj du ngexal de.
góor ñi
ah, baax na.
Aw fas boo ko dugalee ci fas yu jigéen ñi, foo tollu dégg ngaxa ngaxa ngaxa
la rek.
Non, non, baaxul.
ngexal, waaye ñetti fan fas wi ne mu lay def, day xeeñcum tuur ndox lay liggéey ak bàyyi noonu.
Non, baaxul. Non, loolu mais waaw, defal ndànk, mais tout excès est nuisible sama yow tamit.
Waaw,
Waaw, loolu lépp excès kay.
Ah, c'est ba bëriwul, ba bëree baaxul.
Waaw, lépp loo gis ci àddina boo ci xaababalee baaxul.
waaw, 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 waaw.
Tout excès est nuisible. Mais daal jigéen moom dañ koo war a jox ay. Bu fekkente ni nit ki dem na ba nga xam léegi ay gi dafa gàllu góose na seeti boppam, looloy dëgg. Waaye nag toog di ngand ngandalu di rëy rëylu te kat am na ci ñoo xam ne bu ñu génnee fa di bàkku ci mbedd mi, ah, bàyyi seen soxna fii nangam ak nangam, wala sax ñuy ruur, xam nga ruur.
Dëgg la. Ah déet, bàkku la ruur. Waaw,
Luy ruur.
Ah, ruur mooy
ruur mooy jàdd rek. Léegi gis nga li lay won ne li lay won loolu dafa nekk farata ci weeru koor gi ñuy woor. Nga xam ne yàlla bëccëgu weeru koor da cee tere yooyu. Yàlla ci boppam ko am fulla la, te xanaa moom du wax ci ay caaxaan.
déedéet.
Déedéet.
Te teewul moo nañu bu ngeen dogee guddi gi may naa leen ngeen jege seen soxna yi.
Ah, waaye
Waaw, léegi nag kon nag loolu moo lay won ne yooyu dafa bokk ci.
te it am na nag feebar ba lu koy joxe mooy teel a femaju.
Ah
Teel a luy loolu.
Teel a femaju baaxul.
Maodo, yaa ngi ci tey nag, yaa ngi ci temps de.
Ah, waaw, femaju, teel a femaju.
Femaju nga ne teel a lan? Femaju mooy lan?
Ah, xam nga xar yi noonu def di xaw a kii di noonu bëy yi def, noonu bëy yi def, boo ko teelee def noonu.
Ma yaa fireen Maodo bësal firin, wóor na yàlla firin neel Maodo ngi taar taar.
Ah, mais bëy yi ni ñuy def, xam nga bëy bu
Waaw,
Waaw, defal ndànk
ca noonu.
mooy teel cee nekk rek.
Maodo, defal ndànk Maodo, xaaral, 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 sama nijaay de, sama nijaay, defal ndànk.
Waaw, teel waa koy teel a femaju école sixième, cinquième, quatrième
Oustaz Alioune Mbaye nee na nga ragal yàlla, message ma ngi nii.
quoi.
Do Oustaz Mbaye nee na ma, nee na naa la wax nga ragal yàlla.
Non, yow na mbay yee ragal yàlla yee.
Maodo, ragalal yàlla, dañoo woor bëccëg gi ngay waxtaane lii ci kanam xale yi.
Déedéet, wuy ma, wuy ma.
Lii bu doon télé 18 ans la ñuy def.
Mais teel a femaju baaxul, teel a femaju day tax a teel a tële.
Waaw, loolu laa bëgg nga tekkal ma ko. Teel a fi ma ju mooy lan?
Teel a femaju mooy ni bëy yi def noonu, oh, di xaw a kii noonu. Comme boo nekkee école primaire yaa ngay femaju, boo demee sixième yaa ngay femaju. Femaju waxu njàmbur njàmbur la noonu, xam nañ ko nu ñuy def femaju.
Femaju, femaju, waaw, femaju, femaju.
Mbàkke xam na ko.
Waaw, léegi man xaw ma luy fi ma ju mooy lan.
Ah, Maodo, ma gis nga Maria, yenn baat yi dee ko bàyyi noonu.
Ah, yée femaju. Non, baal mu sedd, baal mu sedd. Femaju daal bëyu bëy.
Waaw, mooy xeet la ci xeetu drague rek ne ci xale yi teel a kii affaire yi.
Waaw, bëyu góor dana ko def, am kuy dana ko def.
Waaw,
Man daal xam naa ne li ma indi woon mooy ñu wax ci jigéen ñi, ñu ne jigéen ñi nangootuñu am doom, gars yi
Ah, baax na.
du jigéen ñi dong, mais nag
Ah, baax na, loolu
nangootuñu njaboot. Mais
loolu da du jigéen ñi dong.
moo di
ni ngeen ko defee nii, ni ngeen ko defee nii noonu la, parce que fii bëri na fi ay góor yoo xam ne ils sont macho.
Ah, baax na.
Am na góor yoo xam ne pour ñoom seen jabar rek ñoo war a ñëw ci ñoom.
Déedéet.
Ñoo leen war a wut si.
Waaw, dañoo war a wutante.
Déedéet, mbir mi
Waaw,
Dañoo war a
mbir mi.
naa bàyyi loolu sax Maodo ko xam.
lan
Maodo nga ne lan?
Waaye xoolal bu ne ma
Non, yow kay fi mu ne loolu Maodo ko jàngi woon.
gënu ma la koo xam, gënu ma lii ya oh ne astafurlah, yow mi nga xam ne ma nga wommeekoo ba léegi.
Maodo man gone laa. Man daanaka damaa wolla mi ko toogandoog mag ñi rek. Damaa wolla mi ko toogandoog mag ñi rek.
Da nga yow Mbàkke ku teel a wommeeku nga, da ngaa teel a wommeeku.
Nga ne lan? Nga ne lan? Waa léegi nga ne lan?
Laa ilaa yéet, yaa ma ko gën a xam.
Non, développé.
Moom nee na kañ la gëj a ngénte?
Ah moom
Gëj na ngénte de.
Man damay wut soxna fi mu ne moo tax na Maodo wax rek.
waaye Mbàkke day wax rek na yow Mbàkke bi dana la dofloo rek. Mbàkke li muy wax gauche lay clignoté jaar droite.
Day signalé gauche jaar droite.
Dama ne mbir mi amul naan damay xaar ñu may fekk seeg yu demee noonu. Yéen yàlla daf leen a boole. Dafa am fu alxuraan dafa naan, alxuraan dafa wax ne damaa def seen diggante mawaddatan wa rahmatan.
Wa rahma, dëgg la.
Ñaar yooyu nag boo defee tawil bi teel a song ca la bokk. Am na foofu boo fa tollee songal.
Dëgg la.
Dégg kay.
Ay waay bañ a song.
Waaw, xam nga nit yi day toll fam fi lay amee yëg-yëg yooyu.
Waaw
Day am foo xam ne fi la deretam day ndawee. Bu njëkk dañ daan teel a may nit ki soxna.
waaw waaw.
Waaw, 25 ans sax bari na. Bu ko defee mu daal di tàmbali nag. Bu ko defee
En tout cas daal li ci
Ah léegi
yooyu day am solo daal ah.
mën a am
18 ans gars yi xale yi
Waaw,
mooy ñàkk njaboot googu ñuy wax ñàkk njaboot.
tàmbali fi mu ju.
tàmbalee lan femeju.
Waaw, fi mu jógee 8 18 ans la gars yi tàmbali léegi.
Ñàkk njaboot gi ngeen di wax noonu. Ke ñàkk njaboot gi li ngeen fi tënk nii. Wallaahi bu ñu ko xoolaatee bu baax rek xam ne problème yi foofu rek la nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Ah waaw, yow problème yi day jeex boo xëy naan damaa sonn sonn moom ñëpp koy def.
Jigéen ñi mën nañoo feebar. Am na jigéen ñoo xam ne bëgguñu am doom parce que liggéey bi lañuy calculer ak yooyu. Am naa sama benn xarit boo xam ndeysaan moom nee na jur moom jur mu bu mënoon jur chaque année mu jur chaque année.
Bëgg ñoo am doom waaye dañuy
Kooku moom ndeysaan loolu la bëgg moom, nee na moom juróo ko gënal lu mu am ci àdduna.
am na ñu mel noonu, am na ñu mel noonu, am na ñu mel noonu.
Ah waaw, yow loolu dara newul.
Xam nga kooku dafa baax. Kooku bëgg na, mais am na ñoo xam ne bëgguñu ay njaboot yu bëri. Li tax bëgguñu njaboot gu bëri, xëy na li nga wax noonu da ci day jël en compte sëy yi nu muy gaawee tas léegi, da ciy nekk da ciy
Dañoo ragal, dañoo ragal.
Te kat nag
kii. Góor ñi itam ñu xam ne jigéen ñi da koy feebar, nañuy dem faju ji ñoom itam.
ñaare koo gis mu naan koo gis mu naan ñaare bëgg ma njaboot gu bari, boo demee kër baayam nit ñaa ngi ne gadd gaddaar.
Dëgg la, dëgg
Am nañ équipe nationale.
Équipe nationale 11 11 muy 22.
la, dëgg la.
Te boo seetloo ñooñu nga xam ne am nañ 22 léegi nag, comme dund nañ loolu, bu ñu gën a non xam nga dem ci kër yu peuplé yi, bon doo mën a am kii nangam, àddina yàggul.
Ah, dëgg la de. Mooy ñiy bañ naan du ma nekk ñaareel, te yow
Waaw
Te lu mu yàgg-yàgg
boo moytuwul sa waajur amoon na ñeenti jabar.
waaw waaw waaw, loolu àddina yàggul.
bokkul. Dégg lu ma dama leen wax sànq loo xam ne da ngeen ko déggu, dama neen ne jëkkër yu njëkk ya mooy suñu papa yi, suñu maam yi,
Non, yéen la rek, bu
Ah
ak jabar yu njëkk ya ak suñu yaay yi ak suñu maam yi bokkatul, amatul.
ñu ko jiiñ. Yéen la rek, yéen la, ñun la rek. Jamono jo ñun ñoo bëgg a soppeeku rek.
waaye nag am na xam nga tamit bokkut dëgg la, waaye nag am na loolu ku ca bëgg a delloo dellu ca de. Fulla ak jom doo nga la laaj de. Démb ngi fi ba léegi de.
Toll ci takk soxna war a takk, toll ci ngénte war a ngénte, loolu moom soxlawut entraînement bu metti,
Waaw, démb ngi fi ba léegi de. Maria, xam nga wax nañ ko léegi ci biir.
Soxlawul.
soxlawut ay entraînement yu metti ak ay altéro ko naa ni doom bëgg a takk soxna takk soxna, bëgg a ami doom am doom.
Jaru ko, déedéet. Képp.
Penc maa ngi fi, jigéen ñaa ngi fi ne xus, góor ñaa ngi fi ne xus, ku ci toll bëgg a takk takkal, boo ci tollee bëgg a ngénte ngénte, te bañ a jël ay tëwëri def ko sa bopp bi mu lay tiitloo.
Waaw, mais xoolal, gis nga chinois yi niñ toll, chinois yi gis nga nu toll, un milliard et nangam personne mooy ay Chine, mooy Chine.
Waaw.
Da nga mës a dégg jan ñu ne faim am na fa wala famine, pardon, famine am na foofu ci Chine? Déedéet. Affaire problème d'organisation la. Une société dafa am ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox ñu yore mbir yi, dafa am lu ñu war a teg ci kaw, nga xam ne dañuy prévenir di taxaw. Ñun askan wi tam mu am benn orientation de base boo xam ne dañ ko war a teeloon a def ci nit ñi. Malheureusement hybride bi ma doon wax dikk na, parce que il y a l'influence occidentale ñëw na dugg ci, bàyyi nañ sunu cosaanu démb ak bërki démb, fa nu jëm duñ fa yegg ilaa yow mi diini.
Waaw. Et puis ni nga ko waxee dañuy teel a fi ma ju
Non, yow xam nga yow Mbàkke, damaa yaakaar ne yow mii leen yóbbu la fan.
ndax lan?
Ah, fi ma jóge doo ko bàyyi.
Non, c'est-à-dire dafa doon baat boo xam ne dafa original daal.
Yaa fi wax fi ma jóge, man xamul fi ma jóge.
Mais fi ma jóge wolof la, xam nga man njàmbur njàmbur la.
Waaw, xam nga, waaw, moo tax mu neex ma.
Te Mbàkke li muy wax ba naa ci yàlla ne xam na ko.
Man defe nga ko, defe nga ne xam naa ko.
Ah kay,
Man daal li leer ba leer mooy man naar yi toog ci seen diggante nii, séeréer yi toog ci
De
yow mën ngaa bañ a dégg wolof nag.
diggante, xamuloo
ah de da ko dul xamee noonu, waaye xam na ko.
xamoo di.
Boo ko tekki loon fi ma jubam leer ci da nga naan ah, ça veut dire que xam nga ko.
Waaw kay, waaw, non, wax na dëgg.
Man kay du ma ŋaax, damay toog di la xaar rek.
Déet, xam nga ko.
Non non, xam nga
Feme ju xam nga ko. Ah waaw, yow baal sa liggéey def, xam nga feme ju.
Kii nee na ma jommi nga tey, Maodo nee na ma jommi nga, Maodo mi si waaye jommi naa de.
Xam nga feme ju.
non, xam nga léegi daal affaire bi daal léegi lan la?
Déggal ni mu koy waxee.
Luy loolu.
Jigéen ñi am na, non, jigéen ñi am nañ seen droit, am nañ taxawaay, ndax jigéen ñi tam dañuy wax naan duñu ay machine à sous yoo xam ne dañuy jékki-jékki rek génne génne génne.
Non Mbàkke rek.
D'accord, organisation des naissances am na, certes on est d'accord, mais nag parfois aussi nañ bàyyi nag mbir yi ci loxo suñu borom.
Dëgg la, dëgg la,
Waaw, parce que nag yàlla léeg-léeg nga koy woo wuyu la, fekk la tax wuyu la,
dëgg la,
Waay waay waay,
yaa sakkoon bunt bi démb.
dëgg la,
wallaay ñi mën a
Waaw.
dëgg la.
kott amuñu mbaam. Yàlla na ko yàlla
Wallaay, wallaay,
Ah, da ngay planifier ba dootoo mën a amati doom
defal ñëpp. Li
wallaay, wallaay, noonu
léegi.
ngay gis naan li ngay gis kenn mu am njaboot, nga dégg keneen gi ku jigéen naan ko yàlla bu mu la ump, yàlla bu mu ump benn jigéen.
noonu, dëgg la. Wallaay ndeysaan, wallaay. Te itam loolu daa tàmbalee bari, ñu baree bari.
Ah waaw.
Yow yaa ngi ci tollu bañ a am doom, ragal doom. Am ñoo xam ne ña ngi ci toll bu doom doon jaay milliard, yàlla xam na ko, ñu dem jëndi ko, faju nañ, ñaan lu nañ, lu ne
Wallaay ñu jënd ko, wallaay dëgg la.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay.
def nañ ko, doom tëleen. Yow nga toll ci nag di am doom ba pare bañ ko, wala am doom ba pare bëggoo ko. Li tax sax mënuñoo yar xale yi sax, façon bi Xale bi, parce que koo xam ne ëmb bi da koy bett, maanaam ëmb bépp naqar la koy ëmbee, ndax daa defoon ay pexe yu bari pour bañ a am doom, mais goos bu fi yàlla na mu juddu,
Di choisir ban instant.
Axay.
yàlla da koy burleel, maanaam da ngay def lu ne
Ba pare ñu moytandiku di wax yooyu.
Waaw, day jàll de.
nga xëy suba rek mu jàll.
Ba pare dañuy dégg, da ngay dégg jigéen ñi naan la man bii moom daf maa rëcc moom.
Waaw, mënoo ci dara léegi. Waaw, waaw, léegi dafa laa rëcc.
Nee leen jeex na léegi, bu la rëccee rek nga jox ko keneen koo xam ne bëgg na.
Ah, waaw,
Non, rëccu, non, rëccu leen sax dañ cee mën a daan ndax suñu borom ay bind. Gis nga képp koo xam ne kii bëggoo sa njaboot wala bëggoo sa doom wala amoo amour ci gone, bëggoo sa bopp.
waaw, dëgg la, wallaay wax nga dëgg,
Mu ngi noonu, jërëjëf.
Xale doom mooy bàyyam rek, mooy
dëgg la, dëgg la,
Tënk waa ngi noonu, mooy yaay,
moo la reflété, mooy
dëgg la,
mooy
moo la reflété rek.
dëgg la.
reflété, mooy reflété.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Femediou,
Jërëjëf jega
Yow, xam nga yow.
jërëjëf sëñ Femediou.
sama gaay.
Yow kay fi ba semaine bi jeex denc naa saa njàmbur gi, waaye spécial Femediou, développeur de la Femediou.
Mbacke, Mbacke, demal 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 Grand Théâtre.
Sama gaay, à demain incha allah. Jaajëfal nañ leen bu baax. Pape Laye, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Omar, jaajëf suñu gaay, à demain incha allah.
Grand Théâtre rek a baax ci yow.
Tàngal bégee ndox mu sell mii di Waalo. Orange ak AME ñoo leen doon may seen émission suukaru koor.